Naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex moox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi naan maan réew askanu sunu gaal, ndax ndaw yi seen yaakaar daa yàq ku jar naa laajte. Moo yow li nga xamante ni ñëpp jàppoon nañ ne bu gouvernement gu yees gi teewee mu jeex jóg ci réew askanu sunu gaal, di ndaw yi nga xamante ni ñooy dëkk géej gi daw di dem di wuti lu nu am ci réewum tugal. Ubbil yéene kaay bi, tey la waalo gën a aay. Waaye gaal ga, gaal ga suux na, gaal ga, gaal ga suux na. Yëgle kaay gi naan maan fa mu suuxe moo di ca njaago ci wetu gànnaar. Ubbil yéene kaay bi, ndaw yoo xamante ni dañoo takk woon taxawal ngir dem wuti lu nu am ci réewum tugal. Yëgle kaay gi naan man gaal ga suux. Am bu nu mel géej dina ko wax ne mekku ci réewum askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man 87 personnes ñoo ca ñàkk seen bakkan. Seetal ma loolu, 87 nit faatu nii kat. Li ci yéeme te jaaxal ñëpp mooy li ca ëpp ay Sénégal la ñu. Yëgle kaay gi naan man kaay ma wax la li may moo di 60 nit yi nga xamante ne fi mu toll nii tembe kenn gisu leen. Mër la ñu def, réer la ñu def, suux la ñu def, kenn xamul fu nu nekk ci géej gi. Looloo jara waxtaane. Ne jot nañoo sauvé lu tolloog 36, 36 ci ay doomu aadama yoo xamante ni sauvé nañ leen. Ay nun fu nu jëm ak mbëkk mi la ci réew mi la Sénégal. Waa ñoom ñi nga xamante ne ñooy borom gouvernement gu yees gi la, jub jubal ak jubbanti lan woote. Waaye ñi nga xamante ne ñoom ñoo di baykat yi de, yëglekaay gi naan man fi mu toll ni tembe wax nan de, yëkkati nañ ay kàddu. Yëglekaay gi naan man wax nañu de. L'informateur quotidien yëglekaay naan man woo nan ko moom mi nga xamante ne mooy njiitum réew mi ngir mu jubbanti. Kaay seet lii jiw wi nga xamante ni moom la ñu séddale ci réew askanu sunu gaal, ñaaw ga mu ñaaw, qualité jiw wi ci jëmi boppam baykat yee ko wax de, ñoo ko déploré. Yëglekaay gi naan man ñoo ko foto woon ak lu ni mel. L'informateur quotidien yëglekaay ko xamle. L'info yëglekaay naan man Abdou Mbow du xam nga ko, yëkkati na ay kàddu, wax na ci Diop Bassirou Diomaye Faye ak Sonko Ousmane, muy président de la République ak premier ministre. Yëglekaay gi naan man moom Abdou Mbow la mu ci wax ci seen 100 fan yi nga xamante ni moom la ñu am ci gouvernement gi, ma nga naan 100 jours sans faille. Moom day jàpp na ni seen 100 fan yëpp faay la ci réew askan sunu gaal. Yow waaye seetal lii. 24 heures yëglekaay naan man mënumaa ñàkk bañ a wax ci gaal gi këpp de. Ubbil yéenekaay bi. Ay yow, immigration irrégulière gi lee, chavirement d'une pirogue, maa la ko wax. Gaal ga këpp na, lu tolloog 167 migrants ñoo fa nekkoon. Seetal ma lii, jot nañ caa gis 30 néew ëpp law. 24 heures ko xam le moo ne sax de kaay mox la buñ sukkandikoo ci yenn xibaar yi ci jëmi boppam laa wax, ña ca faatu toll nañ ci 87 personnes ëpp law. Turbine yëgle kaay naan man dara yóbbuwu leen ko nag lu dul dara dara dara, lu dul daw li nga xamante ni moo di misère gi nga xamante ni moo nekk ci réew ma askan sunu gaal, nduwal gi fi ne bëgg na daw ca Europe wuti une vie meilleure rek dong moo leen ci dugal. Laas yëgle kaay naan man waa maire bi lu ko dugal ci lii? Maire bi kat ah moo wax dëgg di doom ja ci jëmi boppam moo koy menacé naa ko naa la rey, naa la rey. Mu daw fa mbaxana doone benn ni yéen sama doom dimbali leen leen ma ci moom, daf may menacé fu mu toll naan dama lay rey. Seetal lii noo yaay nun koy waxee lu nu mel. Moo ne yaay de ndekete nu doom ja mel rek mu jéem koo nëqës nëqësal ak sànga ka suturaal. Ubbil yéene kaay bi L'Observateur naan man yaay jii de ci jëmi boppam, doom ji ci jëmi boppam moo dem ci aw koo xamante ni yow xel ma neexul. Yow seetal lii, séq ak moom laa la wax ba ndaw sax gone ga naaj, maanaam da ko dee werse. Seetal ma lii gën a doy waar, mu jéem koo nettoyé, jël serviette hygiénique googu nga xamante ni moom la jigéen ñi utiliser, tappal ko ko ca ngir rek bañ yëf ya naaj. Ay waay, yaay jaa ngay jéem a sauver doom ja ak lu mu bon bon, waaye mujj na feeñ de. Moo ku fi def di nga feeñ, lu baax feeñ, lu bon feeñ, baax sonn, bon sonn, te nga baax muy sa njëriñ. Ñu dem ba tey fa Saint-Louis. Yëgle kaay gi naan man Mansour Faye du xam nga ko. Waaw, moom ci jëmi boppam yëgle kaay gi naan man tapis rouge de la lalal ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ngir teertu ko. Eh waay, set setal ga. Yëgle kaay gi naan man set setal gu ni mel. Tribunal àddu de naan maa mbir mi du dem ba doon folklore nag. Lu ci am ba des daal, suba ci samedi gi moom, waaw, set setal gu mat sëkk gu fatt taraj la si nar a nemmeeku ci riim askanu sunu gaal, ruq yeeg ruqaan yeeg gox yeeg goxaan, rawatina ville yi, mairie yëpp ànd maase booloo setal dëkk bi moo jaadu. Revue de presse du jour ko xamle. Café balaa neex saf sap ak jar fuur foor tàng jër. Wàññi teg mburu gi, ndax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di defar mburu nanu koy doxalee jaadu naam déet. Yëgle kaay gi naan man ñii de nee ñu respecté nañ prix bi 30. Waa waaye kilo mburu bi laa wax na mu daan toll ni ñum, ndax noonu lay toll ba nëga ni moo ndax danoo wàññi fii de. Ku fi yokkul rek da ngaa wàññi nga dee ne kuy jënd mburu jarul nga yóbbu balance ni ko jaay ma 2 kilo mburu wala 3 kilo mburu, xool ndax kilo ba mat na kiloom dee, ndax day bokk ci li nga xamante ni moo di Conseil supérieur de la magistrature ci magistrat. Yëgle kaay gi naan man moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga naan bokkam ci ak ñàkk cee bokkam lépp nag ci magistrat yi la dépendre. Nee nag bañ koy bokk nag yàqali ko dara, bokk ci itam yokkalu ko dara. Ba noppi nag naan li tax magistrat yi bëgg président toog, ah da ngeen ko war a bàyyi xel nag, déglu ko, bàyyi ko nopp laa la wax. Waaye nag ma nga naan lii doo nga war a mën a tax ma dëju fa nag, waaye bu ma leen déglu te lu ñu teg sama nopp doyu ma du tax ma toog fa de, du ma fa dëju laa wax. Ay moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ay kàddu naan fii ma toog nii ndax xam ngeen ne pexe dëju ma fi, déedéet, te nag na ngeen xam ne pexe du ma fi bàyyi, aw askan ma fal ñoo ma fiy jëlee. Li ko di yëgle kaay naan man néewul waaw néewul déet de, loolu ca dëgg-dëgg jaaxal na ñépp nag moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yëgle kaay gi naan man moom Bassirou Diomaye Faye nag dafa jëloon aw décision daan damay génn nag li nga xamante ni moo di ci Conseil supérieur de la Magistrature bi bis bu ma nekkee président. Dem na ba mujj naan waxuma ni damay toog, waxuma ni damay génn, je ne tiens ni rester ni en sortie. Neutre gu mat sëkk la ci boole moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye nag nañ déglu ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoo bëgg ma des fi. La ñu wax bu yenoo maanaam ma dëju. Ca Louga de, yëgle kaay gi naan man juróom-ñaari nit lan fa jàpp ginnaaw vidéo gi nga xamante ne mooy vidéo gone yi doon circuler. Gone yi di fa fecc fecc moo xamante ne mag mu baax sax du ko fecc, waxantuma laa gone gu war a baax tekki ëllëg. L'évidence yëgle kaay naan man qualité des images yi nga doon wax léegi laa la wax jiw yi, Aliou Diouf ci jëmi boppam convoqué nañ ko ginnaaw addu goo xamante ne moom lañ ci addu. Waa aar sunu moomeel nag daal di jóg nag taxaw ne autorité yi ah baax na, ñu ngi leen di dànkaafu de. Ah ñu daw wax ci li nga xamante ne moo di weq jiital gi. Stade yëgle kaay weq jiital gi naan man CAN 2025, tirage des éliminatoires, Sénégal ci jëmi boppam retrouvé waat na ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Burkina Faso. Yëgle kaay gi naan man Sénégal a ngi ci groupe L, éliminatoire de la CAN Maroc 2025, Sénégal, Burkina Faso, Malawi ak Burundi. Ca dëgg dëgg gaañi kun ci jàpp war nañ laa mën a tëcc woon la tës sa baara mun a tës tës. Stade yëgle kaay naan man nañ wax ci Europa bi, Espagne Allemagne niki 16 heures, finale avant l'heure, choc des étoiles. Yëgle kaay gi naan man moom kay matchum njaar ndéem dëgg la, choc bu doy waar dëgg la kay. Beneen choc bi nga xamante ni moo am ci jaagi ruur ga, maa ngi ca jaagi ruur ga nag. Yëgle kaay jaagi ruur gi naan man le Dakarois face à face huis clos lay nekk de, Modou Xarañ Lo ak Siteu. Combat boobu itam combat njaar ndéem dëgg la. Ca place du souvenir la ñuy amalee li nga xamante ni moo di face à face gi lee. Yëgle kaay gi naan man ni ko ajuma gi ñu nekk la de. En tout cas combat jànqlaar la. Modou Xarañ Lo nee du baag dara gone yi, te gone yi nee ñu faaw nu jël couronne bi lay. Maa la wax lii, combat njaar ndéem la. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëfaat waay. Ma ne ko jaageen jëfaat waay. Ah kontaan nan bu baax a baax ci teewlu gi ak topp gi ak déglu gi ngeen ñuy déglu di nu bàyyi xel. Yéen ñi ñuy teewlu un peu partout au Sénégal, biir réew, bitim réew, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax ci revue de presse bi ni ngeen koy teewloo. Macha Allah, doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Ba tax na nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, dellu itam di leen kontaane. Waaw, bëgg nañ leen de, bëgg nañ leen. Képp ku ñuy bàyyi xel rek, jàppal ni ñun bëgg nañ la, jox la sa wàcc waaye kontaane la tamit. Waaw, képp ku ñuy bàyyi xel rek, bëgg nañ la, jox la sa wàcc waaye kontaane la. Li ñuy tàmbalee rek mooy gaal gi. Waay waay, gone yi nag, waaye sëñ Abdou Salam Sarr nag, lii moom tegtal ki jàmm yu mat sëkk lañ ci soxla. Ba jël xuja def ci aw waxtaan, ndax man gone yi dëkk gaal gi rek di dem. Ah man nag foogoon naa ne nag wax dëgg fa Yàlla nag gouvernement gu yees gi bu nu yëgsee ba dëju ba toog nag ni regg, ah ba commencé liggéey, gone yi ak nañ ci sonne woon réew mi nangam amut lii amut laa, faaw nu rey sunu bopp, def lii def laa. Ah Sonko Sonko bracelet yi ñi di ko takk, marchand ambulant yi, chômeur yi, ku dem ak ku liggéey ak ku liggéeyul, foo wëlbatiku ci réew mi di gis ci bracelet ñu takk ko. Ah waaye gone yooyu noonu noonu bëgg a wëlbatikuwaat nii dañuy dëkk géej gi pour lan? Pour lan? Toog leen fii tekk fi, am na fi yoon. Man dama koy wax ak waxaat, bu nu ko gëmee mën naa ne, waaye li doy waar mooy ñàkk gëm ni mën ngaa tekk ci Sénégal. Loolu moo gën a doy waar. Nit ki en premier lieu li nga war a def sam xel mooy da ngaa war a mën a tekki sa dëkk. Waaw, fi nga juddoo, yaroo fa, màgge fa, gis ay nit tekki fa di tabax, ñii di jëndi wata, ñii di tukki, ñii di ñii di ñii di ñii di, yow da nga faa war a mën a tekkee yow. C'est normal, c'est la moindre des choses. Nga xam ni fii war naa fee mën a tekkee, yoon wii bu ma ko jëlee xëy na dinaa am li diw mi am ak diw mi. Te nu bàyyi di xool ci ku la ëpp lee, del xool ci ñi nga ëpple. Boo bëggee sant Yàlla ak cant, boo ko bëggee def sant Yàlla ni ah alhamdulilah rabbil alamin, maa ngi sant Yàlla. Xoolal ki la ëpple, déggal ki nga ëpple yow, damaa juum. Xoolal ki nga ëpple yow, ndax dama koy faral di wax, yow ci jamono ji nga xamante ni yor nga sa wata, am na koo xamante ni yorul wataam, motoom la yor. Boo ko rombee war nga ne alhamdulilahi rabbil alamin, billahi sant naa Yàlla. Yow mi yor sa moto, am na koo xamante ni bëgg na moto waaye yoru ko, aw welom la yor. Boo ko rombee war nga ni ah alhamdulilahi rabbil alamin, wuuwi sant naa Yàlla de, ak maa sant, wuuwi maa ngi sant Yàlla. Ah yow mi yor sa welo, romb nga koo xam ne aw tànkam lay dox di ñaadam ñaadami ñàq tooy xepp. Yow nga yor sa welo, ngelaw li du la ëpp, mu neex, piix mi neex ba bëgg a dee. War nga taxaw ni wuuwi billaahi maa ngi sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, sant naa Yàlla de. Yow mi dox di ñaadam ñaadami ah ak say tànk ba ñaq, yëg ni yaa ngi dox, mënal nga sa bopp ak dox, romb nga koo xamante ni puus puus la yor.
Fi mu taxaw, fi mu toog bougéwul, puus puus la yor di ci di direeku, di puus di diri mbaa muy raam. Kooku war naa sant Yàlla. Ah, yow mi yor sa puus puus di dem, romb nga koo xamante ni mënta ñoqi ab oom fi mu toog, wala yow mi raam, am na koo xamante ni fa mu toog munu faa jóg, munu faa jóg, te romb nga koy raam di dem. War nga koo sant Yàlla ni alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye yow mi nga xamante ni yaa toog, am na ku tëdd ba gën a toog mënta jóg. Wallaahi asim, am na ku tëdd ba gën a toog mënta jóg. Moo tax Yàlla saa su nekk day bëgg ngeen di def ay effort, ndax Yàlla bëgg naa jàppale ki toog, waaye ki tëdd la xamul nu mu koy. Bëgg naa jàppale ki tëdd, waaye ki toog la xamul nu mu koy def. Ndax ki kooku toog dafa tëddoon, góorgóorlu na ba jóg toog, kon faaw Yàlla dimbali ko. Yàlla bëgg naa dimbali ki toog, waaye kuy jóg taxaw la xamul ni mu koy def, ndax daa toogoon waaye góorgóorlu na ba jóg taxaw. Bëgg naa jàppale ki taxaw, waaye ki ne ci aw yoon di dox la xamul nu mu koy def, ndax daa taxawoon waaye góorgóorlu na ba mi ngi dox di dem. Bëgg naa jàppale kiy dox di dem, waaye ki góorgóorlu ba yegg la xamul nu mu koy def, ndax da doon dox di jàkkoonte ak ay obstacle. Nanu góorgóorlu te bañ a xàddi, te xam ni lépp lu nu bëgg ak lépp lu man di doon, bu nu góorgóorlu mën naa ne, ndax lépp a ngi ci nit ki. Nit lépp a ngi ci moom, lu mu yee ci jëmmam mu dimbali ko, jariñ ko. Y a pas de sot métier, dañ koy faral di wax. Bu leen xeeb liggéey, bu leen xeeb liggéey. Étranger yi ngeen di gis nii, ñoom ñooy ñëw suñu dëkk bii, jël liggéey yu bari di ko def, yoo xamante ni yéen bu leen ko def loo ngeen xeeb ko. Bu leen xeeb liggéey. Ah, bu leen tayel. Jeune du tayel, ndaw lu bëgg a tekki du tayel. Boo tayelee doo dem. Ndaw lu bëgg a tekki du tayel. Bul ni damay xaar, amul xaar. Li ngay xaar pour suba, def ko tey. Bu subaa am na leneen lu war a taxaw. Maa la wax lii. Kon nag gaañi, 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 nanu góorgóorlu te xam ni àdduna amul solo. Nanu góorgóorlu te xam ne àdduna amul solo. Te seetaan moom goo gis, seetaan goo gis, ñeetaan rek. Nit dina nekk ci mbir nga koy seetaan naan moo cim uuf, moo day sóob, du ci du dem fenn, moo day daa xewal rek, am xewal la, da koo xewal nii rek, léegi mu bàyyi ko def ci leneen. Moo daa mën a toog fenn, du dem fenn. Affaire bi moo day jàll, moom bàyyi ko, léegi mu da koo tàmbali nii, léegi mu arrêté ko, léegi mu arrêté ko. Mu ne ca di góorgóorlu, yëf yi Yàlla di ko dimbali, muy góorgóorlu. Li Yàlla li sëñ Saliou doon wax naan sëñ Béthio naan ko Yàlla na nga xam ne buy defal jaamam ci pastéefam lay joggi. Pastéef boobu faw mu ne ci góorgóorlu ji, nekk ci jéem cee ne. Booy jaay café sax, góorgóorlu ci mu jariñ la. Ah, góorgóorlu jooju ngay nas ay puso muy sa métier, góorgóorlu ca nas puso yi, dina dem ba angaaru puso lañ lay tegal ni la dee ko nas. Góorgóorlu ci ngay raxasi wata, góorgóorlu ci da ngay réussir. Ngay siraas, ah, ngay jaay mayga, ngay loo mën a def, boo ci góorgóorloo mu jariñ la. Ngay defi tegtal ak jàmm moo góorgóorlu ca mu jariñ la. Loolu liggéey mu jariñ la. Kon nag gars yi, nanu góorgóorlu bu baax te xam ne moo ne njariñ. Waa Amadou Papi Mburaake Jaañ mooy man de xawma looy wuti ci Mburaake. Maa ngi lay nuyu, Cheikh Saad Bouh Fall ak mboole seen waa tegtal ak jàmm, naar bu njool bi, ndaanaan bi, Maguette Cissé Ardo, ah, Caane ëpp law Caane buuru jinne yi. Man de moo ma jaaxal, moom moo Elastro, ah, moom moo El Maestro. Ma naan ko Elastro, dama sonn te Elastro kat fu metti leen koy def. Borom oto yi nee naa la dañuy dawal de. Baye Dan Ndiaye borom njere ak Aïcha Rasoul, Serigne Abdou Salam Saax, maa ngi koy nuyu di biggee Maguette Cissé, madame Touré, borom bës bi, moom mi tee bës bi yenu ko. Maa ngi koy biggee di simbaleexoo ñépp ñi may teewlu nag. Képp ku may teewlu, maa ngi lay biggee di la jox sa wàcc waay. Maa ko diggee, maa ne ko commentaire ma tudd saw tur ak foo mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, fu mu man di doon, dama lay nodd, dama lay jaajëfal, dama lay jox sa wàcc waay. E yow man kat yéenay sama doole nag, doole jën ndox la, waaye man mii nag moom sama doole yéen la. Te man ni ngeen di teewloo revue de presse bi moo ma yéem. Man kontaane naa leen di. Ami Jabaay sama xarit la, Mamadou Lamine Ndiaye sama xarit la. Ami Jabaay wax naa ko léegi, ndeysaan, nee na da koy partagé ci 63 panel. Sëriñ Abdou Salam Sall nee na ma dama koy partagé sama panel yépp, panel yu bari yoo xamante ni bu ci nekk daanaka la fa nekk ëpp na 1000 personnes. Ah, kii moom ni 63 panel la koy partagé. Yaay Ami Jabaay mi mbaa du bokk ci fan si number one yi moom it. Cheikh Wade nee na ma dama koy partagé sama groupe yépp laa koy partagé, lien bi du ma ko bàyyi, dama koy partagé. Du ma jël audio bi rek, waaye lien bi laay jël partagé. Ay fay ni day partagé. Abdou Kane maa ngi koy biggee, bàyyi ah Mbay Sow, Mbay Sow Badiane sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Pulo sama nit la de. Waaw, Pulo maa ngi koy biggi di ko jox wàcc, waaye Mandiaye dem ñoom ñëpp rek. Omar Diallo maa ngi koy nuyu, Binta Sarr ñoom, Samba Balde ñoom, Mas Puy ñoom, di biggi Mamari Faye sama xarit, moom day partagé. Amina Puy nee na ma fépp la koy tas. Fall Touba borom café gi sama xarit, mi ngi ci marché central bu Thiès kaay, moom itam day partagé revue de presse bi, fépp la koy dugal ci groupe WhatsApp yeeg fépp, bàyyiwul kenn. Xaadim Gay sama waa ji borom Touba, moom it fu ne la koy partagé. Fall damel nee ma groupe jokk mbokk ak groupe yépp laa koy dugal. Kéba Dia maa ngi koy nuyu, nee na ma groupe nopp sa jëkkër la koy dugal, xam nga moom daa sadik. Maa ngi koy nuyu. Mamadou Diouf maa ngi koy biggi. Groupe jaamu suñuy soxna, moom it nee na am na ko. Kéba groupe jaamu suñuy soxna, waaw. Eh waay doo Samba nee na daal ñoom soxna yi la ñuy jaamu, seetal ma loolu. Ousmane Samb maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Absa Guèye maa ngi biggi. Amina Fall di ko biggi bu baax a baax a baax. Amina maa ngi koy biggi bu baax a baax, di biggi képp ku ñuy bàyyi xel. Waaw, di la jox sa wàcc waaye di la kontaane. Njool, njoolum ki gën ba am nga jàmm de ci loo. Maa ngi bëggee Mamadou Makhtar Diagne, di bëggee Dame Kunta, di bëggee Mia, di bëggee Cheikh Omar Diop, di bëggee Laat Diaw, jëwrin ma Omar Thioune universel, maa ngi koy nii di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane. Daf may teewlu, daf may bàyyi xel, daf may partagé, damay estati. Ndar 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 cant suba maa la wax lii. Ginnaaw tey togg yu bari yu neex te sont yi nga xamante ni moom la soxna Aïda Saliou Thioune di togg di ko jox waa Ndar, hôpitaux yi, daara yi. Togg ajuma yi mu doon def Mbuur daal da koo décentralisé, yóbbu ko ca Ndar géej. Tey jile fa seene togg di leen jox. Commencé nañ togg gi depuis démb. Ak tey jile bu ko tobbee ba noppi mu nekk ay togg yu neex te sont, mu séddale ko mboole seen ñane ca Ndar. Daara yeeg hôpitaux yi ñu seen loxo jotul seen ginnaaw, yenn village yeeg gox goxaan yi fépp dinañ yëg ni soxna Aïda nga Ndar. Waaye li ci gën a neex mooy ak cant nag suba ci samedi gi, cantuk matal sas màggal gi ëpp law. Maa la wax lii, matal sas ba ñafale, képp ku matal rek jaajëfal nañ la. Abdoulaye Diop ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Assane ma bigge Guèye maa ngi lay nuyu, sama mbokkum taalibe Michel Tine, maa ngi bigge Papa Diop, di bigge Tafa Boy, di bigge Baye Modou Yadd, di bigge Modou Lay bi 1 ak 2 Mor Check rang rang manit yow laay bigge. Mamadou Saw Diaw sama xarit la. Allah Hachim nee na ma son excellence Lamine Cissé, maa ngi bëggee képp ku may bàyyi xel. Maodo Kane, ay Bousso, Amina Pouy, di bëggee bu baax a baax Modou Sey, di bëggee Saliou Silla, mbokk yi, xarit ak dëkkandoo yi, waa Gosaas, Pirum Ndëri, Matam, Sédhiou ba ci Kicoor, fu waaye ne di ma teewlu, bëgg naa la jox la sa wàcc waaye di leen kontaane, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Jër ngeen jëfati waaye kontaane naa leen, bëggee leen.